بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، Bokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaana, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere gu am solo, muy kitaabu tawxiid, di téere kennal Yàlla subhaana ci àq gi mu am ci ñun, muy ñu wéetal ko, jaamu ko, bañ ko wutal naatongo wala kuñ koy bokkaale ci jaamu googe. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël aslaf ci téere wi de, ba tolloon nag ci bunt wi nga xamante ni da ko borom téere bi di Ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko wubbi woon nag ngir jàngale ci jaamu gu mag googe, muy bëgg Yàlla subhaana. Ñu jëloon ci nag yenn mbir yi mu ci rotaloon, ñu fas yéene ci kattanu Borom bi subhaana woy ci lu ni mel. Naam, tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وبعد كلام قال رحمه الله: عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. أخرجاه.
Mbokk jullit wi le, xadis bi ñu dégg nii xadisu Anas ibn Malik la. Mu di xadis boo xamante ni Anas dafa jële ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy wax ni: laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm, xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Kenn ci yéen du gëm la fekk demul bi nga xamante ni man maa koy gënal, man lay gën a bëgg ka doomam wala wayjuram, ak doomam ak wayjuram ak mboolem seen doomu aadama yi. Mu di xadis boo xamante ni Al Buxaari génnee na ko ci téereem boobe di Saxiix, Muslim it génnee na ko ci téereem boobe di Saxiix. Mbokk jullit bi, di nga mën a laaj ni xadis bi lan moo ko indi ci bunt wi, ndax nag bunt wi dañ ko ubbi ngir xamale ci tolluwaay gi nga xamante ni bëgg Yàlla am na ko ci diine, waaye wareef gi mu war ci bépp doomu aadama mu bëgg Yàlla, bëgg goo xamante ni moo ëpp doole ci xol wi beneen bëgg. Bunt bi dañ ko ubbi ngir xam le ni jaamu Yàlla yi da cee bokk, wala boog yuq bi mooy bëgg Yàlla. Kon boog bunt bi li tax mu jóg mooy wax ci bëgg Yàlla. Te nag xadis bi moom, comme niñ ko déggee, li muy wax ci bëgg yonant bi, lan moo indi xadis bi ci buntu wu ni mel? Muy laaj ko am solo. Tontu wi nag, mbokku jullit bi, moo di li di bëgg yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley dafay topp rek bëgg Yàlla. Topp yonant bi dafay topp Bëgg Yàlla. Te bëgg Yàlla nag dafa war a bokk li mu war a jur ci, dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni day juddoo ci bëgg Yàlla, mooy bëgg yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Kon boog bu nekkee li tax mu indi fii bunt hadis bi moo di bu nekkee ni bëgg yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dafa war ba nga xamante ni moo war a jiitu, ëpp doole si sa xol bëgg bi ngay bëgg beneen mbindaafoon. Bu nekkee ni bëgg yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dafa war ci yow ba war a noot bëgg gi nga bëgg sa bopp, bëgg gi nga war a bëgg say wayjur, bëgg bi nga war a bëgg say doom, bu nekkee ni loolee tolluwaay googee la bëgg yonant bi am ci lislaam, asamalaak nag bëgg Yàlla. Kon boog dafa mel ni Ibn Abdul Wahab dafa lay wax ni xoolal, bu nekkee ni bëgg yonant bi la ñuy jiital ci beneen bëgg, bu nekkee bëgg yonant bi dafa nekk farata ba moom nga war a jiital si bëgg bi nga bëgg sa bopp, bëgg bi nga bëgg say wayjur, bëgg bi nga bëgg say doom, kon boog min baabi awla xubbullah wa mahabbata. Kon boog waxuñu sax bëgg Yàlla moom, kon boog bëgg Yàlla moom féete na kaw lu ni mel. Mbokk jullit bi, hadis bi nag bu ñu seetloo ay baatam, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi day wax mu ne laa yuminu. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax ni laa yuminu. Kon boo mbokk jullit bi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbokk jullit bi, fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa yuminu, mu ne gëmul. Lii nag dafay dàq, moom lañ tuddee nafyul iman, mooy dàq ngëm. Mbokk jullit bi, lu ñu war a xam fii moo ni bu ñëwee ci aaya wala mu ñëw ci hadis, ñu ne gëmul, wax ay jëf wala melokaan wala jukko, ñu ne gëmul, loolu lañ tuddee nafyul iman, mooy dàq aw ngëm. Loolu benn ci ñett yi la mën a firi. Ngëm googee ñu dàq, benn ci ñett yi la mën a firi. Imma mu nekk ni li ñuy dàq mooy lu ñu tuddee nafyu aslil iman, mooy ni nit ki amul sax, kookee ñu ne gëmul, mooy ni amul dara dara ci liimaan, amul sax li koy dugal ci lislaam, amu ko. Waaw, amul lu koy dugal ci lislaam. Kon bu ñu waxoon rek ne laa imaana liman laa yumin bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, gëmul, amul imaan ki nga xamante ni gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loole lu muy tekki mooy ni kooke duggul ci lislaam, amul lenn lenn ci liimaan. Waaw, kon boog liimaan léeg-léeg dina ñëw ñu dàq ko. Luñ ci namm mooy dàq cosaanu liimaan, mooy ni yow li lay dugal sax ci lislaam amoo ko, li lay dugal ci liimaan sax amoo ko, yow yéeféer nga. Léeg-léeg nag dina ñëw ñu dàq liimaan, dàq ngëm, waaye liñ ci namm nag nekkul ni dañuy dàq ni waa joojo amul, gëmul lislaam, nekkul jullit. Waaye lu ñuy dàq ci moom mooy lan? Mooy li ñu tuddee nafyu kamalul iman alwajib. Nafyu kamalul iman alwajib mooy ni li war ca moom ci liimaan, loole yëpp taxawu ko. Li war ci moom bay motal liimaanam gi nga xamante ni waajib la ci moom, farata la ci moom, loolee la taxawul. Waaw, loolee la taxawul. Loolee nag tekkiwul ni moom amul imaan, waaye nag liimaan gi war ca moom mu taxawee ko, naam, loolee nag taxawewu ko. Loolu nag day tolloog rek fa yonent bi doon waxee: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Kay njaaloo, jamono ji muy njaaloo, aha, gëmul. Lu muy tekki, ndax day tekki ni yéeféer la? Déedéet, waaye day tekki ni liimaan gi war ca moom taxawewu ko. Naam, bakkar googe muy def, muy njaaloo googe, loolee dafay wàññi liimaanam gi nga xamante ni waroon na farata la ci moom, mu daal di koy jëmmal. Loolu lay tekki, loolu lay tekki, waaye tekkiwul ni moom du jullit. Naam, mbokk jullit bi, beneen bi nag, ñetteel bi mooy lan? Léeg-léeg dinañ mu wala boog ñu dàq liimaan, luñ ci nam mooy kamalul iman al mustahab, ñu dàq imaan gi nga xamante ni nekkul farata ci yow, waaye lu ñu sopp la. Loolee nag ñëwul ci ci laay Alquran yi, ñëwul tamit ci hadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li ñëw kay mooy ñu dàq ni kii amul imaan, mooy ni du jullit, wala kii amul imaan, mooy ni jullit la, waaye liimaan gi war ca moom, gi war ca moom amu ko. Waaw, bu nekkee ni ñaar ñooñu moo ñëw fii, bu yonent bi ne: "Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain." Bu yonent bi ne gëmul, kenn ci yéen du gëm la fekk demul ba nga xamante ni maa koy gënal doomam, ay waajuram, maa koy gënal nit ñëpp. Loolee lan la dàq? Ndax loolee day tekki ni kookee gëmul, mooy ni kookee du jullit, wala day tekki ni kookee, même bu nekkee ni jullit la, waaye jullit la goo xamante ni taxawewul limaan gi war ca moom, jullit la goo xamante ni taxawewul limaan gi nga xamante ni dañ ko faratal ca moom? Lan la ca li wér ci waxu li boroom xam-xam yi wax foofee, mooy ni fii li yonent bi di dàq mooy, naam, al iman al kaamil al waajib. Mooy li muy dàq mooy ni kookee nga xamante ni yonent bi gënalu ko boppam, bëgg na yonent bi, waaye yonent bi nag gënalu ko boppam, kookee loolee génnewu ko ci lislaam. Waaye nag amul lu ñu tuddee al iman al kaamil al waajib, iman gi nga xamante ni gu mot gi far bi nekk farata ci moom, loolee taxawewu ko. Mooy ni loolee bëgg gi mu bëgg yonent bi, waaye nag jël boppam gën ko bëgg yonent bi, loolee bakkaar la gu mag goo xamante ni day wàññi imaanam gi nekkoon farata ci moom, ndax taxawewu ko. Day wàññi limaanam, ndax li nekkoon farata ca moom ci limaan taxawewu ko, waaye nag génnewu ko ci lislaam. Di nga ne ma lan mooy wane ni loolee génnewu ko ci lislaam? Ñu ne la déglul hadis bi nga xamante ni Abdullah ibn Hisham moo koy nettali. Abdullah ibn Hisham radiyallahu anhu dafay wax ni: kunna maa annabi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekkoon ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wa huwa axidun bi yadi Umar ibn al-Khattab. Yonent bi nag mu ngi téye loxo Umar ibn al-Khattab. Yonent bi mu ngi téye loxo Umar ibn al-Khattab. Fa qaala lahu Umar, Umar ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam: ya rasulallah, ey yow ndaw bi Yàlla wi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Maa ngi giñ ci Borom bi ni yow laa gën a bëgg ka lépp ba mu des sama bopp. Yow laa gën a bëgg ka lépp ba mu des sama bopp. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: la walladi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Yonent ne ko: déet, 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 maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama bakken mu ngi ci loxoom, bébé may rek nekk ki nga gën a bëgg, hatta akuna ahabba ilayk min nafsik, bébé ma lay gënalal sa bopp, bébé ma lay ngay nekk, man may nekk ku la gënal ka sa bopp. Ba mu waxee loolu, fa qaala lahu Umar: fa innahu al'aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Umar ne ko de, léegi de maa ngi giñ ci Yàlla subhanahu wa taala ni yow yaa ma gënal sama bopp. Fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: al aana ya Umar, léegi de yow Umar. Gis nga fii yonent bi wala boog Umar, wax ji mu wax ne ko yow yaa ma gënal keneen ku dul yow ba mu des sama bopp, loolee lu muy tegtale mooy ni ci jamono, mooy ni day tegtale ni Umar ku bëgg yonent bi la. Muy benn wax ji mu wax Umar ne illa nafsi, ba mu des sama bopp, loolu lu muy tegtale mooy ni jamono jooju Umar di wax loolee, Umar ànd ak bëgg gi mu bëgg yonent bi, boppam la gënoon bëgg ko yonent bi, waaye loolee génnewu ko ci lislaam. Wax ji ko yonent bi wax ne la, déedéet, loolu lu muy tekki mooy ni la yakmulu imaanuka kamalan waajiban hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Loolee lu muy tekki mooy ni déedéet Umar, sa liimaan gi war ci yow doo ko matale la fekk demuma ba gënal la sa bopp. Wax ji ko yonent bi waxee ba ko Umar ne ko léegi de yaa ma gënal sama bopp, al aana ya Umar, mooy ni al aan kamula imaanuk, mooy ne léegi nag sa imaan mot na.
Léegi nag sa imaan mat na. Kon boog yonent bi wax ji muy wax fii, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, lu muy tekki mooy ni imaanu kenn du mot, mot gi nga xamante ni moo war ca moom. Imaan gi war ci kenn ci yéen, kenn ci yéen du motale imaan gi war ca moom, le fekk demuma ba gënal ko, ba gënal ko kan? Doomam. Le fekk demuma ba gënal ko doomam. Doom googee nag mu wax dafa ëmb doom gu góor, ëmb doom ju jigéen. Loolee doom jooju mu wax dafa ëmb doom ju góor, ëmb doom ju jigéen. Te lu ñu xam la, mbokku jullit wi, lu ñu xam la ni doomu aadama dafay bëgg doomam. Doomu aadama dafay bëgg doomam, ndax nag doom genn wàll la ci yow. Doom genn wàll la ci yow. Loolee la wolof di wax, doom res la ci yow. Waaye nag ànd ak doom li ko nit di bëgg, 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 du dagan benn yoon nit ki jiital bëgg gi mu bëgg doomam ci bëgg gi mu bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Du dagan benn yoon nit ki jiital topp gi muy topp doomam, déggal gi muy déggal doomam ci topp gi muy topp yonant bi ak déggal gi muy déggal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Du dagan benn yoon ci doomu aadama bi mu moy yonant bi ngir lan? Ngir topp bànneexu bakkenu doomam. Loolee warul benn yoon. Mu teg ci mu ne wa walidihi, ak sa wayjur, moo xam waajur gu góor la wala waajur ju jigéen, du dagan. Lu ñu xam la nag, mbokku jullit wi, ne nit dafay bëgg, nu ko Yàlla mooñee, dafay bëgg ay waajuram, moo xam waajur gu góor la wala waajur gu jigéen. Waaye nag bëgg loolee ni bëgg, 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 bëgg gi nga xamante ni moo bëgg nga bëgg yonent bi moo war a noot bëgg gi nga leen bëgg. Wannaasi ajmain, ak mboolem nit ñi. Mu loolee nag ëmb na mboolem nit ñi, tàmbalee ci yow, ndax yow nit nga, jëm ci ñeneen ñi. Bëgg gi nga bëgg yonent bi moo war a noot bëgg bi nga bëgg mboolem seen mbindaafon yi. Lii la xadis bi di wax. Mbokku jullit wi nag, mbokku jullit wi, fii aw laaj day samp. Fii aw laaj day samp. Laaj bi mooy lan, mbokku jullit wi? Laaj bi mooy ku ne ci ñun laaj li tax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam war a ëpp doole ci suñu xol bépp bëgg bu ñuy bëgg, bépp bëgg bu ñuy bëgg beneen mbindaafon. Li tax bëgg yonent bi war a noot ci suñu xol bëgg gi ñu bëgg suñu bopp, bëgg gi ñu bëgg suñuy wayjur, bëgg gi ñuy bëgg suñuy doom, bëgg gi ñuy bëgg mboolem seen doomu aadama yi. Li tax? Muy laaj gu am solo. Mbokk jullit wi, li tax ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bëgg goo xamante ni noot na beneen bëgg bu ñuy bëgg beneen mbindaafoon, ay mbir yu bari moo tax. Bokk na ci mbir yooyu, dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax nag Yàlla moo ñu sant lu ni mel. Yàlla moo ñu sant ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy benn. Naam, dañuy bëgg yonent bi. Ñaar, dañuy bëgg yonent bi bëgg goo xamante ni ëpp na doole bëgg gu ñuy bëgg beneen mbindaafoon, ndax nag moom yonent bi mooy mbindaafoon gi nga xamante ni moo gën a motale diine, moo gën a baax diine, moo gën a taxawee diine, moo gën a mot diine, moo gën a baax ay jukko, moo gën a rafet ay jukko. Waaye it moom ni ko Yàlla bindee, naam, moo gën a mot keneen ku dul moom. Te nag lu ñu xam la, ba kenn Yàlla da leen mooñ ñu bëgg lu ñu tuddee alkamal. Yàlla dafa mooñ ba kenn ñu bëgg, ñuy bëgg loo xamante ni dafa mot. Te yonent bi nag moo gën a mot ci mbindaafon yam. Ñetteel bi, dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel goo xamante ni moo ëpp doole fuuf bëggeel gu ñu bëgg beneen mbindaafoon, ndax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loxoom la Yàlla jaarale, naam, xewal gu gën a mag goo xamante ni Yàlla xewale nañ ko. Ci yonent bi la Yàlla jaarale, ci lañu Yàlla, naam, gindee gannaaw gu ñu nekkoon ci réer goo xamante ni réer gu ber. Ci yonent bi la Yàlla jaaree daal di ñuy muccal ci lan? Ci bokkaale. Ci yonent bi la Yàlla jaare gëm gumba gi ñu gumboon, Yàlla def ñu ñuy njàccaar, jaarale ko ci yonent bi. Naam, ci yonent bi la Yàlla jaarale leeral ñu yoon gi nga xamante ni mooy yoonu njub. Ci tënk daal, gëneel gi nga xamante ni moo gën a mag, xewal gi gën a mag gi ñu Yàlla jox, mu ngi ko jaarale ci yonent bi, muy xewalub lislaam. Xewal gi nga xamante ni, ngëneel gi nga xamante ni yonent bi rafetal gi mu rafetal ci ñun, du baay, du doom, du ndey, du kenn koo xamante ni rafetal na ko jëme ci ñun. Ku ni mel nag moom la ñu war a bëgg ka keneen ku dul moom. Moo tax moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, gannaaw xare Xunayn, xare Xunayn, jullit ñi dañoo jël alal gu bari màng ko ci yéeféer yi. Yonent bi ñëw di séddale loole ñi nga xamante ni ñooy lansaar yi nekkoon waa Medina. Yonent bi joxu leen dara. Lu ëpp li mu jox, ñi ëpp ñi mu jox mooy ñi nga xamante ni ñu ngi sogay tuub, mu jox leen alal gu duun. Ba nag wax commencé ci suuf jóge bàyyee ko ci waa lansaar yi. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dem ca ñoom di wax ak ñoom. Bokk na ci la mu leen wax bis boobee moom alayhi salaatu wassalaam, mu ne leen: yaa ma'shar al ansaar, ey yéen mboolem ansaar yi, alam ajidkum dullalan fa hadaakum allahu bi, ndax fekkuma leen ngeen réer, Yàlla jaalale ca man seeni njub, wa mutafarriqiina fa jamaakum bi, xanaa fekkuma leen ngeen fewaatlo nono Aws ak Xasraj di rayante, xanaa fekkuma leen ngeen fewaatlo tasaaro, Yàlla boole leen jaarale ko ci man. Wa aalatan fa agnaakum be, xanaa fekkuma leen ngeen nekk ñoo xamante ni ñu tumranke la wala kaana, Yàlla woomal leen jaarale ko ca man. Kon mbokk, dañuy bëgg yonent bi bëgg goo xamante ni moo noot ëpp doole fuuf bëgg bu ñuy bëgg beneen mbindaafoon, ndax xéwal gi Yàlla jaarale ci ay loxoom moo ëpp fuuf xéwal gi mu jaarale ci keneen. Ñeenteel bi, dañuy bëgg yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu aley bëgg goo xamante ni mu ëpp doole fuuf bëgg gu ñuy bëgg beneen mbindaafoon moom yonent bi, ndax nag moom moo gën a xer ca ñun ka keneen, moo gën a xer ci suñu njub ka keneen, xer gi muy xer ci suñu njub. Yonent bi moo gën a xer ci ñu naam, ci ñu naam, ci ñu mucc. Bokk jullit ñi, jarul ñuy bind fii naan mbir mi day dog. Loole mooy ni nañu bàyyi dars bi dem di régler loole, te duñu bàyyi dars bi, nañu continuer dars bi. Après lii wax nañ ko bu dul yoon benn du ñaar, nañu continuer dars bi. Après mbir mi ñu ngi koy, ñi ci mën a déglu, lu ñu ci mën a déglu ñu déglu ko, lu ñu mënul déglu dinañ ko taataan, enregistré ko, dinañ ko jox. Mais lii day tashwis nit ki, day jaxase kiy wax bu ñuy bind. Waaw, bu ñuy bind nañu bàyyi loolu, wax nañ ko ay yoon yu bare bare, mbokki jullit ñi. Naam, fal yatazakkar man dukkir. Naam, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dañ koy bëgg, bëgg goo xamante ni noot na bëgg gu ñuy bëgg keneen, ndax xer gi mu xer ci ñun, ci suñu njub, suñuy texe, suñu naam, moo gën a foor lool lool lool, moo gën a foor fuuf bëgg gi nga xamante ni naam, allahu mustaan, keneen xer na ko ci suñu njub. Mbokku jullit ñi, yonent moo tax Yàlla waxoon ci Alquran ba muy melele yonent bi, Yàlla waxoon ni harisun aleykum, moom ku xer la ci yéen. Yemul ca loole, mu ne bil muminina raufur rahim, ku ñeewante jullit ñi la, ku leen bëgg la, ku leen ñeewante. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay leeral ci hadis loo xamante ni dafay beral leeral bu baax moom xer gi mu xer ci suñu jub, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent mu ne mathali wa mathalukum, bu ma leen doon misaal sama diggante yéen, ka mathali rajulin awqada naaran, day mel ni rek nit koo xamante ni dafa taal aw taal.
Dafa taal aw taal. Fa jaala alfarash waljanadib yaqa'na fiha, yii di naaw, lëppaa lëpp yeeg yii di naaw, aha, naaw nag di dal ca taal woowee. Wa huwa yazubbuhunna anha, moom mu leen di dàq, lëppaa lëpp yeeg yi naaw, mu leen di dàq pour bu ñu dal ci safara soose. Mu ne nag: wa ana axidu bi xujzikum ani naar, man de maa téye fi ngeen di takk seeni tubéy yi, fi ngeen di takk seen sëri, maa ci téye, maa ci téye. Ngir lan? Ngir ngeen bañ a tàbbi ci safara soose. Wa antum taflituuna min yadayya, waaye yéen di ngeen di jéem a rëcc, di rëcc, naam, ci samay loxo ngir tàbbi ci safara soose. Xam nga kii ki téye sa tubéy ngir lan? Ngir booy bul dem tàbbi ci safara. Kooki xir na lool ci sa njub. Mbokk jullit wi, dañuy bëgg yonant bi, bëgg goo xamante ni féete na kaw bëgg gu ñuy bëgg beneen mindaafoon. Ndax nag moom yonant bi ku taroon la ci bëgg gi mu ñu bëgg. Bëgg gi mu ñu mu bëgg moom yonant bi moo ëpp fuuf bëgg gu ñu suñu waajur bëgg wala suñuy doom. Xoolal yonant bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg boobee taxoon na ba day ñaan, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ngir mu muccal ñu, ngir su ñu texe. Abdullah ibn Amr ibn As dafay wax ni tala, day wax ni anna nabia sallallahu alayhi wa sallam tala qawla Allahi azza wa jal. Day wax ni yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jàng waxub Yàlla gi muy wax: rabbi innahunna adlalna kathiran min annas, faman tabi'ani fa innahu minni. Yow borom bi, loolu di waxu Ibrahim. Yàlla di wax foofee, di nettali li Ibrahim waxoon ko: yow borom bi, yow sama borom, xërëm yi réeral nañu ñu bare bare ci doomu aadama, ñu bare bare ci doomu aadama yi. Fa man tabi'ani fa innahu minni, képp koo xamante ne nag topp na ma, gëm ma, fa innahu minni, kooki ci man la bokk. Wa qawluhu taala: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim. Mu jàngaat moom yonent bi wax ji nga xamante ni Isa bnu Maryam waxoon na ko. Yàlla di nettali ni Isa bnu Maryam loolu lay wax yowm alqiyama: in tu'adhibhum, ñii de boo leen mbugalee, fa innahum ibaduk, ñooñu say jaam lañu. Wa in taghfir lahum, boo leen jéggalee, fa innaka anta al azizu al hakim, boo leen jéggalee yow yaay borom kattan gi, yaay ki xereñ. Mu ne yonent bi ba mu jàngee ñaari laaya yooyu, fa rafaa yadayhi, mu daal di tàllal ñaari loxoom, wa qaal, daal di wax: allahuma ummati ummati, wa baka. Mu ne ay Yàlla, sama xeet, sama xeet, daal di jooy moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fa qaala Allahu azza wa jal, ca loole nag Yàlla wax: yaa Jibrilu, idhab ila Muhammad wa rabbuka alam. Demal ca Muhammad te sa borom moo gën a xam. Fa salhu, na nga ko laaj. Yàlla xam na li tax mu wax loole, waaye mu ne fa salhu, nga laaj ko, maa yubkiika, lan moo la jooyloo? Mu ne fa ataahu Jibril alayhi salaam fa sa'alahu fa axbarahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di koy dikkal moom yonent bi, daal di koy laaj loole Yàlla sant ko mu laaj ko ko. Yonent bi daal di koy xamal. Fa axbarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bima qaal wa huwa alam. Yonent bi xabaare ko li tax mu wax loole: ummati ummati, samaw xeet, samaw xeet, wa huwa alam, te Yàlla moo gën a xam. Fa qaala Allah, Yàlla daal di wax: yaa Jibrilu, yow Jibril, idhab ila Muhammadin, demal ci Muhammad, fa qul, na nga ko wax: inna sanurdika fi ummatik wala nasuuka. Ñun de dinañ la bégloo ci sa xeet, dinañ la kontaanloo ci sa xeet, te nag duñu def loo xamante ni ci sa xeet loo xamante ni dina la naqari. Mbokk jullit wi, bokk na ci Tar gi nga xamante ni yonent bi taroon, ñeewante gi mu taroon, bi bu mu ñeewante woon xeet wi, tar gi mu tar ak bëgg gi nga xamante ni bëggoon na ko. Yonent bi li mu wax, mu ne: li kulli nabiyin daawatun mustajab. Yonent bu ne am na ñaan goo xamante ni ku ko ñaanee Yàlla, Yàlla nangul ko. Fa taajjala kullu nabiyin daawata. Yonent wu ne daal di gaawantu ñaan googee ñaan mooy ci àdduna bi. Wa inni, man nag, ixtabatu, sama ñaan, daawati, dama ko yéexal, nëbb, denc ko, shafaatan li ummati, denc ko ngir mu nekk rammu gu may rammu sama xeet. Fa hiya nailatun man maata minhum la yushriku billahi shay'a. Sama rammu boobee, aha, képp koo xamante ni faatu na ci sama xeet te bokkalewul Yàlla, kookee dina ci jot. Mbokku jullit wi, te ñuy bëgg yonent bi bëgg goo xamante ni noot na bëgg gu ñu bëgg keneen ci mindaafoon yi. Ndax nag Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala da koo bëgg bëgg goo xamante ni bëggu ko keneen. Moom borom bi subhanahu, Yàlla dafa bëgg yonent bi bëgg goo xamante ni bëggu ko keneen. Te nag lu ñu xam la, doomu aadama yi, li Yàlla gën a bëgg la ñu war a gën a bëgg. Te Yàlla nag ki mu gën a bëgg mooy yonent bi. Lii firndeel loole, Yàlla da ko jël def ko muy soppeem, def ko muy xaliilam, muy soppeem. Bokk na ci loole, mbokku jullit bi, lu Abdullah ibn Salaam waxoon, muy kenn ci saxaaba yi. Abdullah ibn Salaam, mbokku jullit bi, dafa ne: inna akrama xaliqa ala Allahi Abul Qasim sallallahu alayhi wa sallam. Jaam gi Yàlla gën a teral, gën a bëgg, mooy Abul Qasim, mooy yonent bi. Abul Qasim mooy dàkkantalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qiila lahu: rahimaka Allah, fa ayna almalaika? Naam, ki ko do ki nekkoon ak moom ne ko: yàlla na la Yàlla yërëm, ana malaayika yi? Dafa mel ni kookee da ko bëgg a wax malaayika yi ñoo gën a tedd ci Yàlla ka yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Abdullah ibn Salaam ne ko, fa qaala lissaa'il: yabna axi, ey yow sama doomu mbokk mi, wa hal tadri man malaayika? Ndax xam nga lan mooy malaayika yi? Wa hal tadri man malaayika? Lu mu ko bëgg a wax, malaayika yi ñooñu, xam nga li tax Yàlla bind leen? Ma moo tax mu ne mal malaayika, waxul manil malaayika. Innama al malaayika xalqun ka xalqil ard. Mu ne malaayika yi de ay mbindaafoon lañu, kon suuf si nu mu nekk mbindaafoon, mooy ni Yàlla saxarahumullah, Yàlla da leen tàggat ngir benn liggéey, kon ni mu tàggatee suuf si ngir benn liggéey. Wa xalqi sama, ñoom mbindaafoon lañu comme suuf si, mbindaafoon lañu comme asamaan si, mbindaafoon lañu kon niir yi, mbindaafoon lañu kon doj yi muy montagne yi, mbindaafoon lañu kon ngelaw yi, mbindaafoon lañu kon yeneen mbindaafoon yi. Wa inna akrama alxalaiq ala Allahi taala Abul Qasim sallallahu alayhi wa sallam. Ke Yàlla gën a teral, gën a bëgg ci jaamami mooy Abul Qasim, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Taymiya dafa toxal wax ji, wala wax ju jege wax ji, jëlee ko ci Abdullah ibn Salaam radiyallahu anhu. Ba mu noppee ci loolee toxal googe, moom Ibn Taymiya mu ne: ma alimtu an ahadin min alsahaba ma yuxaalifu dhalik. Moom Ibn Taymiya ba mu toxalee wax joojo ci Abdullah ibn Salaam, mu ne: ma alimtu an ahadin min alsahaba ma yuxaalifu dhalik. Xawma ci kenn ci saxaaba yi lu wuteeg li Abdullah ibn Salaam wax, mooy ni yonent bi moo gën keneen ku dul moom, moo gën malaayka yi. Lii moo tax, mbokku jullit bi, yii mbir moo tax yonent bi ñu koy bëgg, bëgg koo xamante ni moo noot bëgg gu ñu bëgg beneen mbindaafoon. Léegi nag laaj guy samp mooy lan? Mooy lan mooy mandarga? Yan ñooy mandarga yuy tegtale ni doomu aadama bi yonent bi la gën a bëgg ka keneen ku dul moom? Loolee nag xanaa ñu nagani ba ëllëg ñu taxaw ci taxaw tomb gu ni mel.
Wax ci mandarga yi wane ni doomu aadama bi jël na yonant bi gën ko bëgg yeneen mbindaafoon yi, yeneen mbindaafonu Yàlla yi. Ñuy xaar, ñuy negane ba suba, ñu taxaw ci loole bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla subhanahu mu may ñu ñu gën a bëgg yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ka yeneen mbindaafoon yi. Bëgg yonant bi Yàlla na féete kaw bëgg gi ñu bëgg suñuy jëmmi bopp ak suñuy wayjur ak suñuy njaboot ak mbooleem mbindaafoon yi. Xanaa ñu yem fii ba suba, waaye balaa ñuy yëkkati jotaay wi, ñu fàttali waat rek mbokk yi, bu nekkee ni dañuy jàng lii di jokkaloo bi, internet beeg lu ni mel, am lenn loo xamante ni doxu ci, jarul ñuy bind, jarul ñuy bind. Bu nekkee ni wax jee ngi yegg si, alhamdulillah. Bu nekkee dee dog-dogee te da lay sonal, génnal nga bàyyi, ndax dañ koy taataan, ndax kiy wax munul bàyyi li muy wax, ndax ñu ngi koy taatan fii di ko enregistré, munu ko bàyyi dem di xool leneen, munu ko bàyyi. Te loolee ngay bind, loolu ngay bind message, da koy jaxase, ndax da koy gis ci écran bi, da koy jaxase. Te bu ko jaxasee, mooy ni dara du baax, jokkaloo bi du baax, te ni mu war, wax ji ni mu waroon nose, du ko nose. Te loolee jaru ko. Te ay yoon yu bare bàyyiloo nañ ko nit ñi xel. Nañu bàyyi rek, ñu koy taataan. Bu ñu paree, dinañ ko yónnee foo xamante ni amul dog-dog, ñëpp daal di ci jot ci anam goo xamante ni moo gën a nose. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala nabi al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.